Asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Maanaam bi ma gisee procureur yi jàkkaarloog taskatu xibaar yi, Ndoye, procureur Ibrahima Ndoye, nga xam ne booy ngeer da doon wax naan man Ibrahima Ndoye laa bëgg a jàkkaarlool, dama bëgg a jàkkaarloog Ibrahima Ndoye. Après ci laa ne maanaam ndax procureur bii Ndoye mii jàkkaarloog gaay yii moom la booy ngeer naan daa bëgg a jàkkaarloog moom wala. Yaa yaakaar ne meneen Ndoye la booy ngeer doon wax de. Waaye nag gone ga ba mu dawee ñëw ci baayam ne ko gis naa gaynde di ree, baayam dana ko gisoo gaynde, la nga gis du gaynde. Waaye ba gone ga dellusee di jooy ne ko gis naa gaynde, paaba ne ko gis nga gaynde. Baayam ne ko waaw gis nga gaynde de, gis nga gaynde. Waaye booy ngeer li Abdou Aziz Maam Faama wax, xam naa jotoo ko dégg ndax boo fekk na nga dem mandat depp, waaye xëy na say mbokk danañ la ko digtal. Ñu naan yoon, ñu ne yoon wii képp ku fay dem naan maa ngi dem maa ngi dellu si, danga xamul fa nga jëm, waaye fa nga nekk ay loxo la fay téye booy ngeer. Ibrahima Ndoye ak procureur yi doon jàkkaarloog askan wi, dama gis ñu def loo xamante si nii ab procureur mësu koo def. Déedéet, fii ci Sénégal yin tàmmoon ñuy jàkkaarloog ak askan wi mooy saa buñ daan jàkkaarloog ak askan wi ba pare wax nañ loo xamante si nii tax nañu xeeb justice bi, tax nañu xeeb leen ci ay wax yoo xamante si ni xel mënu koo nangu, xel mënu koo bàyyi xel, ba tax na nit ñi dañ ko daan dagg di ko challenge, di ko TikTok. Mais ñii wax nañ ba pare, li ñu wax lépp da nga naan gongo, li ñu wax lépp amul kenn koo xamante si ni wedd na li ñu wax. Loolu dafa bokk ci li ñuy nawe kilifa. Li ñuy nawe kilifa mooy am rigueur, am fulla, am fayda ci li nga xamante si ni yaa ngi koy liggéey, yaa ngi koy def. Loolu daf cee bokk. Te ñii bin jàkkaarloo nit ñi ba pare, nit ñi dañ xam ne jàkkaarloo nañoo justice bu taxaw, jàkkaarloo nañoo justice bu am doole, waaye jàkkaarloo nañoo ay nit yu am rigueur, waaye jàkkaarloo nañoo ay nit ñu responsable. Maanaam jàkkaarloo procureur bu mel nii mësta am ci Sénégal daal. Waaw, ndax da nga koy gis xam ne teg nañ ko ci ak maandute, teg nañ ko ci dëgg, teg nañ ko ci xam-xam, te loolu dafa am solo. Te loolu wax dëgg Yàlla tàmmun ko woon ci procureur yi nga xamante si ni ñoo doon jàkkaarloo ak askan wi. Ndax procureur yi ñu tàmmoon mooy procureur boo xam ne bu waxee pare da ngay xam ne daa bokk ci parti politique. Su waxee ba pare da ngay xam ne dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko dicter li muy wax. Waaye procureur yi wax nañ ba pare, amul fenn foo xam ne da nga seetlu ne ñii dañoo am fun far, dañuy parparloo, amul. Bi ñu waxee ba pare nga ànd ak ñoom ak nga ñàkk ànd ak ñoom ñoo ci yam. Maanaam doo gis fenn fenn foo xamante si nii da nga fa gis parparloo. Lépp dañ koo teg, teg ko ci règlement, teg ko ci lépp ni nga xam ne noonu la leen ko yoon sante. Duñu wax mukk jam baaraamu tuuma ne diw a def, mais suñu wax dañuy wax la nga xamante si nii moom la yoon tënk ak règlement tënk ko, ñu wax ko te yam ca. Bi ñu waxee pare tamit askan wi xam nañ ne procureur yi ñu fal tooguñu tëdd di nelaw, waaye ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Te bi ñuy wax waxuñoo politiciens yi, waaye population bi lañ doon waxal, te population bi dégg na leen, te loolu ñu dégg leen moo ci am importance. Kon booy ngeer, dama jàpp ne bi nga naan dama bëgg a gisanteeg Ibrahima Ndoye, du woon Ibrahima Ndoye mii. Gis nañ Ibrahima Ndoye mu am xam-xam, mu dal, mu am caractère, mu am kersa, mu xam li muy wax, mu xam li muy wax, xam fu mu koy teg. Moo tax booy ngeer dugg nga ci loo xamul de. Waaw, dugg nga ci loo xamul de.
Waaw, Ibrahima Ndoye nga bëggoon a jàkkaar lool. Yaakaar naa da nga gëstuwut woon Ibrahima Ndoye wala nga jéemoon koo xam ba toog di ko minimiser naan Ibrahima Ndoye ci boppam laa bëgg a jàkkaar lool. Bu génnee foofu jàpp naa ne di nga yaru. Bu génnee foofu bu ëllëgee ku ne la kaay jàkkaarloog Ibrahima Ndoye da nga lànk ak naan toggal ma suppu kànja. Sa suppu kànja baa ngay forox de, ma ngay forox. Xanaa ñu defal la ko ci frigo bi, tàngalal la ko, indil la ko.